Téléphone yi comme ça ñu joxe li nga xamante ni moom mooy rek enveloppe bi. Ñu ñëw, Mamadou, ci doomu Sénégal bi faatu keroog dimanche gannaaw match Paris Saint-Germain Marseille.
Voilà, gannaaw classique bi amoon ci diggante Paris Saint-Germain ak Marseille, victoire Marseille 1 bal ci dara. Waaye liñ ci jort mooy benn Sénégalais bu nekk fële ca Paris, moom li ko daal di faat mooy ay supporters ñoo ko faat. Loolu la ñu wax. Li ko waral nag mooy rivalité bi am ci match bi ak jafe-jafe yi nga xamante ni dañ koy ci seetlu su toujours bu match Paris Saint-Germain ak Marseille amee. Moom nag supporter marseillais la. Mën nañ ko gis ay photo mag yi mu doon partagé ci réseaux sociaux bi ak ci Facebook surtout. Réseau social boobu nga xam ne gis nañ ni dafa doon dugal ay photos yi nga xam ne ay maillot Marseille la doon sol. Moom Ndiaga Samb nekk koo xamante ni éducateur classe football la, moo xamante ni coach U12 ak maanaam petite catégorie la doon formé, nekkoon koo xamante ne tamit doon yëngatu bu baax ci mbirum football ak xarañ, nekkoon ci koo xamante ni formateur la. Moom nag Ndiaga Samb daal ñu daal di koy faat ci boo xamante ay xeex laaj ji jiixi jaaxa yi amoon ci ginnaaw match Paris beeg Marseille bi nga xamante ni gis nañ ni ma ca match ba rek déjà dafa nekkoon match bu électrique, maanaam match bi nga xamante ni ay xeex la ak ay carton rouge yi bari na, carton jaune yi bari woon na ci biti tamit, supporters yi nekkoon di ko feeteeg yooyu ba moom ñu fàttale ko ci. Moom Ndiaga Samb di doomu Sénégal, nekkoon koo xamante ni aussi ràññeeku noonu lool, nekkoon supporteru Marseille. Ay gannaaw ay photo yi nga xam ne seetlu nañ ko ci Facebook am, da doon photo wu bu demee Vélodrome ak demoon ca di sol ay maillot Marseille di photo wu, nekkoon koo xamante ne bëgg na Marseille. Di rappelé waat ne liggéeyam foofu ca France da doon nekkoon koo xam da doon formé ñii di ndaw ñi ci mbirum football. Di ko jaale ay waajuram, di ko jaale ay mbokkam. Nekk na loo xamante ne tamit lu ñu naqaru lool ñun ñu bëgg football, ndaxte rivalité bi dina am waaw, mais pas yegg ba ci rayanteeg faat bakkan. Nekk na loo xamante ni ñëpp a ngi koy ñaawlu.
Ñu koy enquête.
Déjà waaw, ñi ngi ci di enquête di xool.
Je pense que sa petite copine a été introduite. Yóbbu nañ ko police.
Oui, ñu ci Moom ñëpp la ñuy enquêté moom fi mu ne nii période yi moom xam nga ne boo amee ku faatu ñu xam la ñëpp ñi ngi ci enquête, mais yëf yi nag leeragul, xamaguñu kan moo ko faatu ak yooyu.
Pour entendre ko.
Mais en tout cas daal jàpp nañ ni mbiru supporter la ak gannaaw match beeg bi doxoon ci diggante Paris Saint-Germain ak Marseille.
Loolu daf may fàttali match bi amoon ci diggante Sénégal, yaakaar naa, ak Côte d'Ivoire. Mus na si am aussi yenn heure yu mel noonu.
Waaw, amoon na match.
Voilà.
Côte d'Ivoire, je pense éliminatoire 2015.
Voilà, je pense, waaw, loolu daf may fàttali parce que yaakaar naa sport moom jarul vraiment jarul violence. Et je ne comprends même pas lan moo nekk ci diggante Paris ak Marseille. Je ne comprends pas.
Rivalité wujju rek.
Waaw, wujje ba si Parce que Marseille tamit 9 ans mi ngi ni amuñu victoire.
Bu yàgg, bu yàgg. Ñi
Loolu victoire dañ leen ko war a bàyyi ñu savouré ko.
Oui.
Xam nga may suivre foot.
Yaa ngi suivre.
Statut yi lay suivre.
Dama dem ba naan statut yi la ko seetaanu.
Mais baax na kon, statut yaa ngi def effet, yaa ngi comprendre. 9 ans après ñu gagné, mais xam nga sax, mais vraiment mën na am rivalité comme fii ni muy amee Sénégal. Ah, dinañ tooñante. Dinañ kaf, dinañ ree, mais toujours day yem ci diggante Sénégal nii la bari ay supporters Marseille. Dafa bari ay supporters Marseille. Dafa bari tamit ay supporters parisiens fii ci Sénégal. Mais gis nga match bi mu koy gis nga ko ci réseaux sociaux yi dimanche bi, amoon na tooñante, ku nekk far fi nga far. Ci benn kër sax, Ci benn kër sax gis naa ambiance boobu noonu.
tama bi.
Ci benn kër sax da ngay gis ñii supporter fii, ñii far fii, ñii far fii.
ñi nekk Parisien.
Mais mu nekk lu neex, mais après bu ñu paree ñu kaf ree, mu jeex, ñu jàll ci leneen.
Waaw, Neymar moom lan la mer, kooku daf ko saaga.
Moom nee na kooku daf ko traité de raciste, mais ñi ngi ci enquête bi boobu tamit beneen enquête la ak coow.
Tey Paris.
Alvaro nee na dañ leen da ko traité de raciste, loolu taxoon mu saaga ko, mu nekk loo xamante ni violence la. Lu yéema la. Actuellement waa ligue professionnelle bu France bi ñi ngi ci di enquêter yëf yi, ndax image yeeg yooyu yëpp neen dañ koy xool ngir xool coow li fan la mujjee, ndaxte bu dee loolu la tamit la beneen nekkaat beneen problème, ndaxte ñaari club yi ku ci nekk génne na communiqué, ku nekk taxawu sa joueur, daal di ne en tout cas ñu ngi koy soutenir ci situation yi nga xam ne ñu ngi koy dund.
En tout cas c'est vraiment dommage li nga xamante ni moom mooy rek violence bi amoon ci kon match bi diggante Marseille ak Paris Saint-Germain. Ba suñu kër sax dafa am sama benn jarbaat boo xamante ni moom Marseille la faral. Ma ne ko bu Marseille dóoree ma jox la 5000, waaye nee naa ko leb naa la ko parce que xaw ma woon ne Marseille dina dóor. Pour man PSG moo koy rek daal di do. Ah oui.
Waaye lu ngeen foog Marseille.
Ah non, mais Marseille, ah, 9 ans. Man dama toog gis ko ci borom ci statut yi ñu ne 9 ans.
Waaw, moytu leen nag Paris xaaraat 15 ans pour dóoraat Marseille pour fayu 1-0 bi.
Ah, mais am na retour, match bi am na retour.
Waaw, ale la ñu ngi doog a commencé.
D'accord, ok.
Dafa teel sax. D'habitude ñu ci bari mooy troisième journée rek ñu def classique. Dafa teel trop.
Mais match bi fan la?
D'habitude da doon am Paris la. Paris la, dafa fekk si dóor.
D'accord.
Mais dafa teel ci début Waroon na mën a nekk.
bi. Marseille du ngeen ko def.
Loolu mooy woy bi fekk si leen door leen.
Loolu rusloo na.
On va voir ce que ça va être donc pour le match retour. Koumba téléphone.